Foofee ca Ndar nag, boo fa demee, sànq maa ngi koy wax, fees na dell ki Baye Fall. Baye Fall yeeg taalibe murid yi, ñoom ñëpp dem nañu pour célébrer bis bi la nga xamee ni ça rappelle beaucoup de souvenirs ci suñu diggante ak ku tedd ki di Cheikhul Khadim, bàyyi Alaaji Fallu Ibrahima Awa Ñang mi ci taaw yu baax yi, ki waral lépp moom Serigne Fallu, bàyyi Serigne Modou Bousso Dieng, waaye bàyyam ba Cheikhul Khadim moom moo tax tey boo demee Ndar mu fees dell, foo sànni mbàtt mu takk. Explication yi jëm nag ci célébration ñaari rakk yi, Coro Mbaar Ndiaye Seck lañ ciy àndal. Coro, ñu ngi lay nuyu, béggati nañ ci sa teewaay ci Midi Plus bi.
Plaisir partagé, El Hadj. Maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, ziar téléspectateur yu Télévision Futurs Médias ak internautes yi ñuy topp ci plateforme groupe bi yëpp.
Mu ngoog, donc tey tombé ak ñuy célébrer ñaari rakk yu Ndar, 5 septembre la woon il y a cela quelques années, comme tey exactement.
Voilà, ñu ngi ci 47e édition bi, Pape Cheikh, di màggalu ñaari rakk ñu koy amalee fële ca Ndar. Foofu nag doon point bu am solo ci li nga xamante ne moom moo di dund Serigne Touba, ndax xam nañ ni fa la doon jàkkaarloo ak gouverneur. Donc Ndar dafa bokk ci taarixu yoonu Murit. Du coup fa la ñuy màggalee li nga xamante ne moom moo di ñaari rakk yi chaque année bu 5 septembre jotee. Daaw amul woon parce que màggal daaw, on se rappelle, c'était un 4 septembre. Donc daaw amaluñu woon li nga xamante ne moom moo di màggal gi, mais ren taalibe yu bëri jóg nañu wutali fi nga xamante ne moom moo di Ndar. Fu ne la nit di jóge ngir rek mën a dem màggal yi boobule jullib ñaari rakka. Habib Faye defalaat nañu fàttali taarixu màggalub ma ñaari rakka yi le, mën nañ ko seetaan del siwaat.
Ca 5 septembre atum 1895 ci la Serigne Touba janoog tubaab bi ca bureau ba. Loolee waral tey suñu diine ñu gën ko mën a doxal. Lii ngir wane ne moom ab góor yàlla tigile woon bu àndatoon ni gëm-gëmam. Sëriñ bi doonoon koo xamante nit ku amoon fulaaki jom ca boppam la woon. Lii tax tey ñu mën a wax nation universelle. Amoon cër ca ñëpp, rawatina itam ci sëriñ ya nekkoon fii. Ñoom taalibe murid yi dootuñu fàtte ba mukk ne tubaab yi ñoom ñoo sonaloon Cheikh Ahmadou Bamba. Ca jamonoy colonisation ba fii ci biir Sénégal, Serigne Touba doon na koo xamante nit bokk na ca ña ca gënoon ràññeeku Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimul Rasul. Jóge ci famille goo xamante nit jàng nañ, ay sëriñ lañ, waaye itam seeni diine pan na sëkk. Serigne Touba dajale ñu bari ca wetam, doon ab mbooloo gu takku, mu samp ca atum 1883 li di yoonu murit, woo askan wi ñu jébbal seen bopp seen borom, te it ñu bañ a def lépp luy violence, sàkku xam-xam, dëggu ci seen bopp, te it dox jàmm. Li ni mel jaaxat lool li di tubaab bi, waral na ñoom ñi ñu ne sax kii ab guerre lay waajal, muy jihaat. Ñu jël ko tëj ca kaso ca Ndar ca août 1895. Lii firndeel ca kanamu conseil privé bi Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, ñu jël ko yóbbu ca Gabon. Waaye nag laata muy génn ca palais boobee bu gouverneur, moom joxoñ tubaab bi ne leen ñaan na boroomam dem dikkaat. Ñaan googe doon loo xamante ne lu nangu la, waral na màggaluk ñaari ràq yi. Askan wi at wu jot bu 5 fan ci weeru sàttumbar jotee, des nañuy julli ñaari ràkk yooyu ngir fàttaliku Cheikh Ahmadou Bamba demam ga. Tàkkusaan ca palaasu Faidherbe, ñëpp ànd akub tekk, murid yi taxaw ca sijaada yi, imaam door julli gi. Waxtu ngir sargal Cheikh Ahmadou Bamba jot na.
Mu ngoog, donc tey Sénégal yëpp di fàttaliku ñaari rakka ya ca Ndar.
Effectivement, El Hadj, ku ne xam nga taxawaay bi Serigne Touba am ci li nga xamante ne moom moo di l'islam ba mu sancee yoonu murit ak léegi. Laata mu faa àgg nag, bëri na ay jafe-jafe yoo xamante ni moom ku tedd ki jaar na ci, te ñi ko teg tubaab yi la woon. Ba tax na fi nga xamante ne moom moo di ndax, comme je l'ai dit tantôt, dafa bokk ci taarixu yoonu murit. Bu ñu fàtte ni ci ay jamono tëjoon nañ fa sëriñ bi laata ñu ko fa war a jëlee yóbbu ko exil fi nga xamante ni moom moo di ca Gabon. Waaye li waral julli bi bokk na ci mooy la métit yi di tar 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 foofu la ca Ndar, masul fàtte benn yoon boroomam. Ba tax na bi ñu koy notifié sax mu war a dem fi nga xamante ne moom moo di Gabon, li muy gaaw gaaw julli na ñaari ràkka ngir dénkaat boppam boroomam, waaye ñaan ko mu dëgëral ko ba mu mën a dem mën a ñëw. Lépp waral coow li nga xamante ne moo Waral tey yoonu murit mel ni mu mel, moom li mu daj moom moo ko waral. Waaye nag li mu daj xam ngeen ko, wax naa ni sànq ne Ndar daf ci am tournant bu am solo. Li nga xamante ne moom la ñuy julli di ñaari ràkka yi, mooy ñaari ràkka moom ya mu julli woon ca bureau gouverneur. Loolu nag tax ba bu 5 septembre jotee, bu 17h jotee itam foofule ca place Faidherbe, taalibe yi nga xamante ni yëpp ñooy jóge fu ne ci Sénégal ngir mën a dem màggal yooyu la ñaari ràkka, dinañu julli ñaari ràkka ngir santaat seen borom ci Serigne Touba mi mu leen jagleel. Waaye nag santaat Serigne Touba ci lépp li nga xamante ne moom dekk na ko ngir nit ku ñuul, dekk ko ngir diine ak l'islam, dekk ko ngir tarixa bi nga xamante ne moom moo ko fi bàyyi di yoonu murid.
Voilà, looloo indi dogalu exil ba ca Gabon, ndax dañu ne woon dañu koy interné wala ñu exilé ko ca Gabon. 5 septembre 1895 la woon foofee nga xamee ni mooy Ndar. Ñu présenté woon ko ci kanamu conseil privé composé de 10 membres yu ñu dajale woon ca salle ordinaire bu délibération, doon décider ci mujjantalam. Loolee nag la ñuy màggal foofee ca Ndar. Donc ñu ngi ndokkeel taalibe yépp ak képp koo xam ne rek yaa ngi wéy di sant ku tedd ki Cheikhul Khadim, maami soxna Bali Muntaxa. Bu weesoo la xew ca Ndar, ñu ñëw ci ubbite burtu bi démb. Boo demee Tiwaawan, daanaka ba léegi ñu ngi dund seen émotion comme Sénégal yépp wala àddina wërngal képp. Xalif bi démb, da ngay toog ci kër, jékki-jékki dégg ay yooxoo comme finalu Coupe du monde, fekk àddina yépp a bég ci gis bi ñu ko gisaat, ci dégg gi ñu déggaat baatam.